Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Saliou Fall Midadi, alhamdulilah, indilaatal nañ leen ko gannaaw bañ ko seetsee woon rek, waxtaanoon ak moom waxtaan wu yaatu wu am solo. Sénégalais yëpp jàng ci, sénégalais yëpp bég ci, ñu yebalaat ñu ci moom ne faw waxtaan woowee mu am partie 2. Partie 2 baa ngi, ndax Serigne Saliou Fall ñaankatu Yàlla la, fajkatu aajo la, boroom kurus la, waaye boroom turu Yàlla la. Réew mi yaakaar naa ku ko xamul dégg nga ay turam, dégg nga turam ak ay xar baaxam. Serigne Saliou Fall dañ ko seet si ngir waxtaan xam-xam, njariñ, waaye nañ waxtaan ak moom ci actualité. Biñ ciy njëkkee mooy Gaston Mbengue mi tëdd nekk ci lalu hôpital yi. Évacué nañ ko France, ñëwoon na waaye tamit delluwaat na. Am na nag lu sëñ bi gis lu laxasu ci loolee, dina ci indi ay leeral waaye dina ci indi ay saafara. Nañ waxtaan ak moom sax ci Ousmane Sonko, procès bi ak Mame Mbaye Niang. Waxoon na le 8 bi ni muy demee, waaye le 16 bi dañ ko seet si tamit tey, dugal ko ci programme bi, ndax sëñ bi dara du ko ump ci réew mi. Lu war a ñëw lépp daf koy téye, waaye nag lu war a ñëw dina génn wax sénégalais niñ ciy fagaroo. Waaye nag ay vidéo yi ni génn ci suñu première dame bi di Marème Faye Sall, Juan Branco ak ñenn ci waa Pastef sax laay wax, nee nañ yor nañu ko. Sëriñ bi dina ci génn, dina ci def ay révélation, dina ci indi ay leeral yu am solo. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Saliou Fall Midadi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xayrul anbiyaai wal mursalin. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani nawir janaani safina man wasil baray. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asr. Inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr. Ginnaaw bi ñu nuyee mbokki àddina, di nuyu mbokki Sénégal yépp, di leen nuyu yéen tamit, di ñaan ci réew mi suñu borom def fi jàmm, di ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne ñoo wuutu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci diine ji. Yal na suñu borom guddal seeni fan te wéral seeni cër te sàmm leen, aar leen, ndax seen dund njariñ la ci ñun. Di ñaan nag suñu borom def ci réew mi jàmm.
Amiin waay.
Ginnaaw bi mu ko fi defee, Yàlla na ko fi saxal. Ginnaaw bi mu ko fi saxalee, Yàlla na ko lawal ba mu àgg ci àddina bépp, ndax jàmm rek ci la lépp xaj.
Amiin waay.
Jërëjëf.
Sëriñ bi, alhamdulilah, ñu tàmbali ci waxtaan bi, njëkkee ci seet. Ndax seet keroog wax nga ci lu doy waar, lu am solo loo xamante ni gars yi nee nañ tey nag faaw nga bësaat bouton bi. Faaw nga dikkaat ñu ci seet tey.
Jërëjëf. Waaw, seet nag dafa doon loo xam ne mëne su ko ñàkk a leeral.
Waaw.
Ndax dafa bari te wuute.
Waaw.
Te seet doon loo xam ne mooy buntu ñaan. Kenn mënul ñaan te seetoo. Ndax nit ki bu ñëwee ci yow, li war a njëkk ci moom mooy nga xoolal ko.
Waaw.
Ba xam lan moo nekk ci mbiram. Seet nag ñaare day génne li weesu ak li nga toll.
Waaw.
Ak li nga ñëw ak li ñëwagul.
Ndeysaan.
Waaye ci biir seet nag dafa am ay sew-sew yu ci nekk. Ndax ñaari nit mën nañ bokk benn tur.
Waaw.
Mën nañ bokk benn waajur. Wala seen tur yu waajur yi bokk. Waaye ci biir seet duñ bokk bis biñ la ñëwale. Bis bi daa war a ñëw. Bi bis bi ñëwee ba noppi, daa war a jàpp per. Bu jàpput per, yow nga jàppal ko per. Même bu newoon fu mu mën a nekk ci réew mi.
Waaw.
Yow yaa koy jàppal per. Bis bi ñëw, soxla si doog a ñëw. Su ko defee lépp ci àddina, li aju ci moom ak li aju ci biddiwam ak tabixam, fi mu féete, la ca aju lépp dañu mën a génn. Nit seet mën nga ko topp ba génne nit, ba génneel nit bis bi muy faatu. Seet day def loolu. Ñi xam ilmul nujum dëgg.
Waaw.
Xam nañ li may wax bu baax a baax.
Dëgg la.
Kon seet, ñun dañuy seetal nit sax yenn saa yi ba rus koo wax li ñu gis. Dañuy am kersa wax ko li ñu gis. Waaye bu ñu doomu aadama bi mayee loolu ci boppam nañu loo gis ci suñ jëm waxal.
Waaw.
Danañ wax ba mu dar gémmiñam. Loolu moom suñ borom may nañ ko ci seet. Ndax seet nag li tax mu baax mooy nit ki ñëw ci yow di ñaanlu. Soo ko seetalul, tànkam day metti ngay faji boppam. Su boobaa du mës a wér.
Déedéet.
Faaw seet moo mën a génne lan moo ko dal. Ci biir seet it da nga war a xool nit ki ba xam feebar bii mu amee dina wér wala du wér.
Waaw.
Mën nga ci dara wala mënoo ci dara. War nga xoolaale tamit aajo ji mu indi, lan mooy saraxam ngir aajo ji faju. Loolu seet da ko war a génne. Kon ñun suñ seet day matale.
Alhamdulilah.
Moo tax ñiñ seetal ñëpp seen xol sedd na.
Macha Allah.
Ñiñ seetal ñëpp rek seen xol sedd na, wax dëgg Yàlla.
Waaye am na loo xamante ni dafa lëmbe réew mi. Ñi ngi naan rab am na, ñi ngi naan rab mën nañ koo faj, Coow li bari. Te wax dëgg Yàlla, borom sëñ Serigne Saliou Fall, rab mën nga ci dara ak wàllum seytaane?
Macha Allah, laaj nga ma laaj bu am solo.
Waaw.
Ndax li ëpp ci nit ñi jamono jii dañoo ànd ak ay àndandoo. Am na ci ñoo xam ne nag àndandoo yi ñu àndal, teguñu ko seen bopp, choisir luñ ko seen bopp. Seeni maam ñoo signé woon pacte ak jinne muy rab. Biñ fi jógee, rab yi attaqué njaboot gi.
Waaw.
Topp leen di leen sonal. Nga xam ne yow sa yoon niwut ci loola, waaye yaa ngi ci ami gàllankoor.
Waaw.
Te nit a signé woon, muy sa maam wala sa waajur moo signé woon pacte.
Waaw.
Ak rab.
Waaw.
Yooyu jeexantal nekk ci yow. Xëy na nañ leen daan toppatoowee, toppatoo wuñ leen noonu. Mooy waral ñu lay sonal di la attaqué. Léegi nag dafa am leneen muy rawxaan. Nga xam ne doomu aadama yëpp ko am, nit kuy dox rek am nga rawxaan.
Waaw.
Bokkut ak rab yi la gis nag, choisiral la boppam. Am na ci ñoo xam ne dañuy am avenir. Doon nit ñoo xam ne dañoo war a am wërsëg. Ci seen ndaw, rab teel leen a dugg di leen gàllankoor, di leen sonal. Nii nit di gisee nit bëgg ko, noonu la rab di gisee nit bëgg ko. Léegi nag su ko bëggee, mooy waral muy bëgg muy wéet, day bëgg muy nekk moom kese. Day bëgg muy foye boppam. Am na ci nit ñoo xam ne raba leen di foyelee seen bopp.
Maar day taal.
Am na ci nit ñoo xam ne rabay tax ñuy mer te kenn du leen def dara. Am na ci nit ñoo xam ne rab da leen di tere jaamu Yàlla. Ba ci jóg julli sax rab dala koy tere. Am na ñoo xam ne seeni rab da leen di tere ñu jaamu Yàlla. Buñ dee jaamu Yàlla duñ sawar, dañuy gis ne dañuy tàyyel. Wala sax ñuy gëmmentu. Am na ci daara ji sax, bu ñi jaar ci daara xam nañ ko. Am na ci gone yoo xam ne saa suñu yoree seen jukki Alxuraan dañuy nelaw.
Waaw.
Raba leen di def loolu. Rab dafa doy waar ci doomu aadama. Nit rab daf ko mën a conditionné ci lu nekk. Ba ci nit kuy taal boppam, ba ci nit ku dox ba ci àgg mu dugg ci teen, ba ci nit xaru. Rab dafa àgg foofu ci doomu aadama, dafa mën ci doomu aadama lu baree bari. Rab nag ni muy manifesté woo ci doomu aadama.
Waaw.
Am na ñoo xam ne mënuñoo nekk ak kenn. Nit day ñëw wax ak ñoom ba war leen a takk. Du ñëwaat, duñ ko gisaat. Am ci ñoo xam ne kuñ waxal day jekki-jekki dem te du xam lu ko yóbbu. Kooku moom day jekki-jekki bandone, mel leen ku leen bañ carrément. Rab day def loolu. Am ñoo xam ne seen xol du neex. Dañuy toog di mer te kenn du leen def dara. Diggante boobu day seen xel mi day mel ne lu tëju.
Waaw.
Ñu tàyyel, duñ bëgg lekk, duñ bëgg naan. Wala ngay tëdd guddi doo mën a nelaw, sa yaram bi di tàng. Wa ilaa ngay yaakaar dara te doo ci jot, loo yaakaar mu tas. Wa ilaa boo duggee ci projet, da ngay dem ba yaakaar ne lii sotti na.
Waaw.
Suñ borom def ci gàllankoor. Rabalay gàllankoor ci loolu. Rab moom nit ku ci nekk war nga ci ñaanlu.
Waaw.
Waaw, ci ki ko amee da nga ko war a dindi, ndax boo ko amul sa dund du neex. Waaw, boo ko dindiwul nga amee rab, sa dund mënta neex.
Waaye
Rab nag ñun dañ koy traité di ko dindi ba mu set ci doomu aadama bi. Dañ la koy traiteel, dindil la ko ci sa yaram. Ba nga xam ne dootu la yàqal.
Waaw.
Dootu la nangoo jege fenn. Ba ci jinne, am na ñoo xam ne waxuma la rab, waaye jinne leen di solu. Ñun dañuy tàqale doomu aadama ak jinne ci kàttanu Alxuraan. Ndax suñu borom dafa wax ne maa farat naa fi kitaab min shay'in. Waaye nag laa yamasoo ilal mutahharuun. Téere bi moom secret yi bari na. Xam-xam bi bari na.
Waaw.
Yàlla lim ñu ci baaxee bari na. Waaye nag da ngay sell doog ko mën a jëfandikoo. Code bi moom sell lay man nga seema bi moom sell lay may man mooy tax nga mën koo dindi moom.
Dindi.
Incha Allah.
Am na lu am solo loo xamante ni it war nañ koo waxtaanee, mu sonal ñu baree baree bare. Muy wàllum cat ak loxo bu bënn. Xale yi mënatuñoo économiser, mënatuñoo dajale dara seeni loxo.
Waaw, dëgg la. Cat nag ak rab dañoo xaw dañuy jàppalante. Ñoom ñaar. Bu ci nekk bu nekkee ci moroom ci nit ki.
Waaw.
Day xëccaale moroom ji.
D'accord.
Cat nag moom dafa doy waar, ndax mag ñi sax wax nañ ne bu reyut semmal.
Waaw.
Cat ni muy def doomu aadama mooy day dajale. Di am, mu leerte ko ne moom mi ngi am wërsëgam moom bari na.
Waaw.
Waaye lu mu yor da koy tasaare. Tey jii bu yoroon xaalis daan ne lii laa ci bëgg a def. Bala moo àgg ca loola, xaalisam day seey ba du gis dara. Da ngay liggéey di sonn waaye doo taxawal dara ci sa dina. Loolu cat a koy def. Nit dina cat dina ko jàpp ci ndawam ba gàllankoor ko lu baree bari ci àddinaam.
Waaw.
Ndax loolu li koy waral mooy liñ naan Yàlla bu la cat jiitu. Nit ñi dañ naan ah kii de am na avenir, wala kii de dafa am wërsëg wala nanga. Wax yooyu bu ko xeeb. Wax yooyu mooy bari ci yaram, ndax aw yaram li koy taqal comme yére, aw yaram dafa war di set. Dañ ko war a nit ki dafa war di sangu bu baax, aw yaramam di set. Ndax yaram bu setul rek xéwal du mën am. Cat nag li muy njëkk a def mooy sa loxo lay bënn moom, doo dajale dara, loo yor day dem. Wa ilaa nga jaar ci yoon ba ci yàgg nga jaar ci weneen yoon. Gis naa ñoo xam ne li ñuy def muy naanum sàngara wala ñuy tox lu bon, cata leen ko yóbbe. Ay nit lañ woon ñoo xam ne nit ñi dañ leen a bëgg, ñu doon ku baax, doon ku nit ñi sopp, waaye dañuy jékki-jékki rek jël weneen yoon. Nit cat a koy jàpp. Cat dana topp nit ba ci biir bàmmeelam.
Ndax nit dina faatu, ñu ne moom de ku baax la woon, jëruñ ñaanal. Déedéet, loolu cat la de. Nit ñëpp a soxla ñaan.
Waaw.
Ñëpp ñoo soxla ñaan ci biir bàmmeel. Kon loolu la ci mag ñi doon junj ne cat dana topp nit ba ci biir bàmmeel.
Biir bàmmeel.
Waaw, kon cat moom képp ku ko am, da nga war a taxaw ci mu dañ. Waaw, ñun nag dañ koy dindi ba mu set, te it dañ lay defal loo xam ne dalay aar ci cat.
Alhamdulilah.
Ndax kuñ dul catu baaxul.
Waaw.
Kuñ dul catu mooy ku yorul dara.
Waaw.
Ñàkk yor dara nag baaxul. Kon nag wut gàllaaj ba di mucc ci cati nit ñi am na solo.
Am na solo.
Jërëjëf.
Waaye am na itam lu am solo loo xamante ni war nga cee wax. Ndax yor nga njariñ li te commerçant yi soxla nañ ko, muy njaay, muy jaaro commerce. Jaaro pour commerçant bi nga xamante ni yaa ngi koy faral di joxe.
Dëgg la, ndax nit ki buy yaxantu, di bëgg lu mu jox njabootam, bëgg lu mu dajale di ko dimbali ko ci àddinam, soxla na bu jaayee mu jar.
Waaw.
Soxla na ubbi palaasam, jaay ma jaay ma ji sonal ko. Loolu nag am nañ ci jaaro boo xam ne ci kàttanu Yàlla boo ko takkee ci sa loxo, da ngay dem ba da ngay sonn. Bu doon kenn da nga wut ñeneen ñooy fay ngir ñu lay jaayal.
Waaw.
Te képp ku ko yor doon commerçant bu ndaw, balaa yàgg di nga doon grossiste. Képp ku ko yor di liggéeyal nit, di nga am sa yëfi bopp yoo xam ne balaa mat at da nga am sa yëfi bopp yoo xam ne di nga ci mën di jàppandiku.
Ndax jaay ma jaay.
Ndax njaay ma njaay ma ji. Jaaro boobu moom ku ko takk.
Waaw.
Di jaay ci wàllu commerce la jëm nag, jëmut ci loolu, jëmut ci leneen. Leneen am na yeneen jaaro yu ñu ciy defar.
Waaw.
Leeraloon nañ ko fi.
Waaw.
Waaye bii nag commerce daf ko tax a jóg. Ndax yiñ koy composé boo ko yoree.
Waaw.
Géej moom dara mosu cee jóge di lamb moom géej. Yiñ koy composé buñ ko ci defee ba noppi, jaay ma jaay ma daan la sonal moom, incha Allah. Soo Yàlla.
Jaay ma jaay ma dana la sonal, waaye gàllaaju kër. Kër yi yëngatu na. Kër yi am na ñoo xamante ni la Yàlla xam doy na. Gàllaaju kër ak gàllaaju place boo xamante ni da nga faa bëgg a samp kilifa gi wala nga samp sa business ci place bi.
Waaw, xam nga ñaan moom day ngànnaayul jullit.
Waaw.
Nit ki nga xam ne dafa am këram di ko sanci, war na am lu mu toogaale.
Dëgg la.
Ndax kër goo gis, du yow rek yaa fa njëkk a dëkk.
Waaw.
Am na ñeneen ñu fa dëkk, da nga leen dut gis.
Waaw.
Yenn saa yi di nga toxal ay ak njaboot, teg fa sa njaboot te doo ko xam. Waaw, loolu mag ñi dañ ko daan xam.
Dëgg la.
Ñun rek nekkuñ ci àddina bi, dafa am ñeneen ñu nekkal ci àddina bi.
Wax nga dëgg.
Kon loolu dafa am solo. Booy sanc kër wala place wala lu mu mën a doon, war na am kaaraange yu wóor yoo fa def, yoo xam ne da lay muccal ci mbooleem yiy yàq te duñ ay doomi aadama, ba noppi musal la ci doomi aadama yiy yàq. Am na ci gàllaaj yoo xam ne bu ñu la ko defalee sa kër, nit bu yoroon lu bon jëm si ci, bu xëyee dañ koy for. Am na ci gàllaaj yoo xam ne bu ñu la ko defalee, muy saytaane wala luy yàq guddi, lu bokkut ak doomu aadama, bu ñëwee day fekk kër gi yëpp doon ndox. Te bu guddee mbooleem wërsëg dañ koy xëcc mu ñëw ci sa kër. Kër gi moom doo doon ci doo koñ bi nga dëkk.
Waaw.
Doo bokk ci ñiy yërëm, ca ña ca kaw rek ngay bokk, incha Allah.
Incha Allah.
Gàllaaj googu dañ koy defal ci kër, incha Allah.
Ci kër, def ko ci place tamit.
Def ko ci place aussi, ndax ni ngay ñaanloo ci kër gooy sanc, noonu nga war a ñaanloo ci place bi ngay liggéeyee.
Place bi ngay sanc, waaw.
Waaw, place bi ngay liggéeyee. Am na ci ñoo xam ne seeni place dañ ko yàq. Dañ daan jaay muy dox, waaye fi ne ñi ngi sentir ne jaayetuñ.
Waaw.
Dañu yor marchandise mu yàq ci seeni loxo.
Waaw.
Place ba lañ yàq. Place bu ñu yàq nag, ñun dañuy toj la fa ne, ba noppi defal la loo xam ne incha Allahu rabbi place ba moom ca kaw rek lay jëm, dañ koy yëkkati jëm soob na borom bi.
Sa waxtaan bu mujj da nga ni nit ki bu mu liggéey kenn, bu mu yëkkati lu ñaaw teg ko ci kaw kenn, waaye na fexe ba ku ko joxoñ baaraam bi dellu ci moom. Mu mel ni kaaraange nga doon wax foofu noonu, gu am solo, gu am doole sax.
Waaw, kaaraange nag dafa toll ci jamono joo xam ne jamono ji ñu toll.
Waaw.
Kaaraange moom ñëpp ko war a wut. Ndax liñ naan boo bëriwul ñu bëri daan ci sa kaw. Bari na ci ñoo xam ne ñi ngi dund ay gàllankoor yu métti.
Waaw.
Nit a leen ko def ne ñoom. Ci koo xam ne li nga yëg ak li nga yëgul, waxtu wu nekk lu lay yàqal wala luy tee nga dem ca kanam rek lay yittewoo.
Waaw.
Lu mel noonu nag la la cay aar mooy da ngay wut kaaraange gu dëgër. Bul yéene kenn lu ñaaw, bul yéene kenn lu bon, yéene ñëpp jàmm. Ndax boo yéene ñëpp jàmm, bu ñëpp amul jàmm it yow di nga am jàmm. Waaye nag sañ ngaa aar sa bopp, aar sa njaboot, ba kenn du leen mën a yàqal, ndax loolu ci fulla la bokk. Nit ki nekk ci jàmmam te xañ la jàmm, loolu nit daal waroo nangu lu la Yàlla teg. Li la Yàlla teg daal mën nga koo muñ moom. Ndax àddina bi suñu borom daf fi indi ñaari xaaj. Ñenn ñi daf leen a may ngir ñu sant ko.
Waaw.
Ñenn ñi mu xañ leen ngir ñu muñ ko. Ñim xañ ngir ñu muñ ko muñatuñ. Ñim may ngir ñu sant ko santatuñ. Sant nag du caagi ne da nga yor sa làmmiñ ñu naan alhamdulilah, déedéet, da ngay xool ñi nga tane nga leen di dimbali.
Mooy sant gi.
Mooy sant gi. Waaye kaaraange moom, rawatina ndaw yi, dañoo war a wut kaaraange gu dëgër. Ndax jamono ji dafa jaxasoo.
Waaw.
Te waxoon naa ko fii, nit yenn saa yi dara dina ko gàllankoor fekk taxu ko woon a jóg. Ak ñàkk kaaraange moo ko ca boole.
Waaw.
Nit da nga wut kaaraange gu wóor goo xam ne Am na ci ndombo yu am solo yu ñuy defar ci kaaraange. Ba ci bitim réew. Am na ci yoo xam ne bu ñu la ko defaralee, réew mooma deesu la fa tëj kaso moom. Jafe-jafey kaso doo ko fa am. Te it ku la bañ génn réew ma. Te it da nga am jàmm. Su àddina si doon laaleeg suuf si, asamaan si di laaleeg suuf si, suñu borom dana la wutal barab boo ne yow. Dañ koy liggéey ci Alxuraan, incha Allah.
Am na loo wax léegi nga ni jaaro yi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey ci bayre ak njaay. Waaye bayre gi nga xamante ni moom laa bëgg a wax bii paa, mooy bayre buy dox ci lépp, bayre mbooloo daal.
Bayre kulluhum.
Waaw.
Boobu lañ naan bayre kulluhum.
Bayre kulluhum.
Bayre kulluhum.
Bayre ñëpp.
Dafa am bayre yoo xam ne buñ la defaree Waaw.
Est-ce que du moom nga defal Ousmane Sonko?
Dafa am bayre yoo xam ne buñ la ko xasee defal, duñ la ko sañ a defal sax te kaaraange jiituwut ci yow. Wa ilaa ñu xool say at ba xam attan nga ko wala attanoo ko. Ndax bari doole gu mu bari doole.
Waaw kay.
Waxoon naa la fii ne la am na bayre boo xam ne boo ko defee ci marché, bàyyi ko fa juróom-ñaari fan, buñ ko jëlee ba jox la jaaro bi nga takk.
Waaw.
Boo ko takkee sa yaram bi day daw. Sa yaram bi da nga yëg ni muy vibrer, nga xam ne dara ngi ci am. Am na ci beneen boo xam ne nag ci soow lañ la koy defal, càngat lay doon, nga suul ko ca marché bi juróom-ñaari fan, dem jëli ko ca sangoo ko. Am na ci jaaro yoo am na ci bayre yoo xam ne biteel lañ lay defaral. Biteel ba moo moytuwul du yegg nga tuur ko. Ndax bari doole, waaw. Bayre moom wax dëgg Yàlla dafa bokk ci liñ gën a man.
Waaw.
Defal bayre doomu aadama.
Waaw.
Dafa bokk ci liñ gën a man. Ba tey am na bayre politicien. Waaye bayre boobu nag faaw da nga dugg kaso moom. Ala kulli haal da nga laal kaso.
Laal kaso doo.
Suñ la ko defaree.
Waaw.
Faaw da nga laal kaso.
Boo génnee yilif
Am na ci bayre yoo xam ne bari na doole ba bu ñu la ko defaree faaw da nga am tuumay jigéen, moo xam dëgg la moo xam dëgg wala axlam, waaye faaw da nga ko am. Bayre dafa doy waar sëñ bi. Am na ci yoo xam ne bu ñu la ko defaree te dëgëroo, da nga toxu fa nga nekk, da nga fa jóg, ndax doole ja mooy bari.
Waaw.
Bu ñu la ko composé ba jox la ko yam war a àndal, soo ko laalee boo moytuwul da nga dawaat ñëw ci ñun de.
Waaw.
Tàggum segal mu laalagul suuf lay àndal. Xam nga segal daa bari coow, picc moomu bari coow lool.
Waaw.
Tàggam mu laalagul suuf ak juróom-ñaari takki santang ak mbalit moo xam ne pale la jóge.
Pale.
Waaw, ak këyitu journal bi gën a siiw ci réew mi nga nekk. Yooyu lañ koy booleel, bu ñu ko boolee ba composé ko ba jox la ko. Bari coow de. Incha Allah.
La Gàllaaj gi nga xamante ni mi ngi koy liggéey, man fii laa koy déggee te fii rek laa koy gisee.
Jërëjëf.
Am na loo xamante ne nag su ma waxtaanee ak yow ba dem te laaju ma ko. Wax dëgg Yàlla su ma génnee sekkee ni dañ may dóor. Muy wàllum alal.
Alal.
Kuy sàkku alal daal bëgg ko.
Waaw. Mag ñi da daanañ wax naan gàllaaj dañ koy gàlloo.
Waaw.
Wërsëg dañ koy sangoo. Ah, muslaay dañ koy suuroo.
Am na solo de.
Gàllaaj dañ koy gàlloo.
Waaw.
Dañ koy takk.
Waaw.
Alal dañ koy sangoo. Muslaay dañ koy suuroo. Kon yooyu dafa am solo.
Takk
Dafa am càng, waaw, takk, sangu, suuru.
Am na solo de.
Waaw, yooyu dafa am solo.
Lool.
Léegi da nga ciy boole sarxe. Waaw, ñetti siin yooyu daa war a mat.
Waaw.
Léegi nag bu ko defee, ci wàllu sangatu alal, am na ci càngat yoo xam ne boo ko laalee, at mi moom du jeex te suñu boroom ubbilu la bunti wërsëg yu la jaaxal.
Waaw.
Am na ci càngat yoo xam ne boo ko sangatoo, ala kulli haal da nga doon milliardaire, da nga bokk ci ñii lim ci alal. Waaw, dafa am càngati alal yoo xam ne loolu moo ko tax a jóg. Yombul nag, ndax càngat la gu diire 41 fan lañ koy sangoo, waaye su matee, jàppal ne yow da nga bokk ci ñii lim ci wàllu alal.
Waaw.
Alal moom da nga ko bari la lool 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 lool, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Suñu waxtaan bee passé da nga ni nit ñi am na ñoo xam ne seeni mbir jarul muy siiw, kenn mën kenn du ko yëg. Bu amee coow rek day yaakaar da ciy tas. Tey nag dama bëggoon nga indil ma loo xam ne day fay coow.
Fay wax.
Fay wax.
Fay wax.
Waaw.
Waaw, fay wax nag ñun gi ñu ci yor fi ñu taxaw lañ koy fay, duñ buuse. Waaw, amut 2 fan, amut 3 fan, amut ñeent.
Fay wax ji ci saasa.
Tefesu géej gi ñu taxaw.
Waaw.
Fi lay wax ji yem.
Laa ilaha illa.
Amut bind ci kayit, amut dara. Fi ñu ko bind ci suuf si, buñ ko effacé, jaxase ko.
Waaw. Waaw.
Fa la wax ja yem, kenn dootu ci wax. Ku ci wax da nga ñibbi, ku ci wax da nga génn àdduna. Xanaa xamoo ne ba ci dossier Ousmane Sonko bii, fii ne am na ci yoo xam ne boo ko defee ci wàllu yoon, dossier boobu des ko àtte ci àddina, dañ koy renvoyer ba far ko bàyyi.
Waaw.
Waaw, am na xam-xam, am na. Am na yoo xam ne boo xasee def ci dossier, dañ koy renvoyer ba far ko bàyyi, waaye loolu des ko àtte.
Waaw.
Coowul Ousmane Sonko li muy rëy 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 rëy, Ci kàttanul Yàlla.
Waaw. Waaw.
Su ma bëggee mu yem fi, mu yem fi. Man maa ko wax, si Hachim.
Waaw. Te Yàlla xam na ni bu ko waxee it mën na ko.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu, waaye am na loo xamante ni du ñàkk ñu wax ci. Muy koo xamante ni dafa ne ca place, am na ñoo xamante ni samp nañ leen ca place, ñu am gàllaaj lool, waaye dañ ne def tuuti rek ñu jëlee leen fa. Gàllaaj ëpp leen doole, waaye ku samp ci place te buñ faa jógee.
Waaw, loolu day am.
Waaw.
Nit yenn saa yi dina nekk ci barab. Barab ba gënal ko lool.
Waaw.
Wala mu miin ndeysaan dem ba doon këram. Doon famem, ñi muy liggéeyandoo, du fa bëgg a jóg. Loolu am nañ ci pexe yoo xam ne ay téere yoo xam ne bu ñu la ko defaree.
Waaw.
Ak loo xam ne bu ñu la ko defaree nga boole ko suufu place ba. Doo fa jóg. Ci sa coobare rek nga fay jóge bu la neexee. Maanaam dañ lay defal loo xam ne da nga fa doon xejji, nit ñi danañ la fa jox sa cër ba noppi, boo fa bëggut a jóg doo fa jóg. Yow affectation bi moom yow lay neex. Waaye du doon ci ñoom. Yow rek lay neex nga jóge fa.
Ndeysaan.
Loolu dañ ciy liggéey incha allahu rabbi.
Gàllaaj ndawal buur bi may dégg.
Waaw.
Ump na ma de, wax dëgg Yàlla bëgg naa koo xam, gàllaaj ndawal buur.
Waaw, gàllaaju ndawal buur nag, suñ dee la ko defal, ndomb ak loxo lay doon. Maanaam liñ lay jox, bu ñu la ko joxalee, da nga koy laxas ci xeer, sànni ko xaj bu tëdd ba mu jóg daw.
Waaw.
Nga far ko indil ñu ko. Ñu def ci liñ lay jox la, nga fanaanal ko ci ndox ba bët set, nga yóbbu ko ci uude bi, ëwlu ko, takk ko sa loxo. Déedéet, caabi du la féete ginnaaw ci àddina. Incha allah.
Gàllaaj gi da nga koy sànni xaj.
Xaj bu tëdd ngay fekk.
Waaw.
Nga sànni ko ko ba mu jóg daw.
Waaw.
Nga far ko indi. Soo ñëwee, liñ la ci defal, bu ñu la ko defalee cëm ndox nga koy fanaanal ba bët set.
Waaw.
Nga takk ko ci sa loxo. Caabi du la féete ginnaaw ci àddina, incha allah.
Incha allahu rabbi.
Gàllaaj, xoolal xam-xam moom.
Waaw.
Xam-xam yi mag yee fi ne.
Yàlla Ndeysaan.
xam-xam yi gone niwu fi. Waaw, xam-xamu mag ñi dëgg moo fi ne.
Waaye am na loo xamante ni bëgg naa ñu waxtaan ci, muy wàllum këyit. Ndax jeunesse bi bëgg na ñoo xam ne bëgg nañoo tukki. Waaye loolu daf leen di sonal. Ñàkk këyit gi daal.
Waaw, këyit nag, bu fekkee da ngay ñaan yi te amagoo.
Waaw.
Wala këyit boo xam ne da nga nekk ci procédure te bëgg ci am ndam. Yooyu yëpp am nañ ci ay saafara.
Waaw.
Bu fekkee da ngay ñaani nag, bala ngaa ñaani nga ñëw ci ñun.
Waaw.
Soo àggee di nga am. Ñun amut ku ñuy fanaanoo sa passeport 3 fan. Te buñ la ko joxee, boo àggee boo ñaanee duñ la may. Am na lu ñu lay jox loo xam ne juróom-ñaari duusi géej nga koy booleel. Bu vague bi ñëwee, da ngay tànq wàññi benn. Beneen vague ñëw nga tànq wàññi ñaar, ba muy juróom-ñaar. Ndox moomu ci lañ liñ lay jox, ci lañ lay jox nga def ko. Te lépp alxuraan la.
Waaw.
Nga def ko ci biir ndox moomu, sangoo ko. Su matee demal nga ñaani. Sooy ñaan ñu lay may incha allah.
Incha allah.
Bu dee wàllu kayit nag ci procédure.
Waaw.
Nga war a dem déposer ji. Dañ lay wax ay sarax, ay tegtal yu ñu lay wax. Buñ la ko waxee nga def ko.
Waaw.
Ñu boole ko jàppal la kurus.
Waaw.
Bu soobee suñu borom, kayit yooyu da nga ci jot, te boo koy jot ci nu la neex nga koy jotee.
Ndeysaan.
Dem soob na borom bi incha allah.
Waaye wàllum samp samp.
Waaw, sampu.
Samp am na solo de.
Samp nag moom ñëpp a ko war a def jamono ji. Képp ko am liggéey di liggéey.
Waaw.
Te sa liggéey boobu Yàlla di la ca defal sutura. Gaawal nga samp. Képp ku ne ci barab te am fa yaakaar, sa yaakaar jeexagu fa, gaawal nga samp. Képp ku bëgg am lu say moroom amut, wala nga raw sax maas, gaawal nga samp. Jamono ji bayeetuñ kenn. Nit ñi xebatuñ dara. Te samp boo ko xasee def, li ci neex mooy wàllu googu moom dootoo ci ñaanlu, muy wàllu kaaraange ak wërsëg ak xeet yooyu.
Waaw. Waaw.
Déedéet, dootoo ci ñaanlu. Yooyu kay ci yeneen ngay ñaanlu, waaye dootu doon loolu moom. Ndax day ànd ak kaaraange gu dëgër, ànd ak jaarob xaalis buñ lay defaral boo xam ne wërsëg moom da ngay nangoo ndeyjoor di nangoo càmmoñ.
Waaw waaw.
Soo tëddoon di nelaw sax dañ lay jox xaalis. Liggéey am, ñàkk liggéey am. Ànd ak càngat yu dëgër ci wàllum bayre, ànd ak xoob gooy takk. Maanaam samp gi moom dafa kéemaane tamatale.
Dafa kéemaane.
Moo tax ñëpp war ko am incha allah rabbi.
Sëñ bi, fi may daanelee dem ci actualité mooy wàllum xalwatu.
Waaw.
Ndax li tax nga gëj a génn, nga yéex a sax dugg ci wàllum internet yi, loolee tax na.
Dëgg la. Waaw, wàllu xalwa nag, man sax xalwa moom dama ko yombut a def loo.
Waaw.
Xalwa.
Waaw.
Caaxaan moom dama ko def loo wut. Ndax amul ci àddina ku ma mos a duggal xalwa te la ma la ñaanal tegoo ci sa bët. Loolu moom suñ borom dogalu ko.
Ndeysaan.
Ndax nee naa la xalwa dafa doon loo xam ne boo ko xasee defal doomu aadama bi, donte day jël sa yëf jox ko sax dana ko jox.
Waaw. Waaw.
Xalwa bi tax ñu naan xalwa.
Waaw.
Lam laaj lépp nga def ko.
Waaw.
Aajo jum mën a doon.
Waaw. Waaw.
Yow boo may duggal xalwa, yow lay jox kayit ak bic, nga bindal sa bopp li nga bëgg. Li nga ma bindal ma ñaan ko, noonu la la ko Yàlla defale incha allah rabbi. Looloy xalwa.
Macha allah.
Waaw, xalwa moom doon na loo xam ne yombuma ko def loo moom.
Waaw.
Waaye ku ma ko defal, sa aajo faju.
Waaw. Alhamdulilah.
Loolu moom lu wér la.
Fan la ñuy jaalee rek ut porox ndollu dugg ci actualité.
D'accord.
Njëkkee ci Gaston Mbengue mi nga xamante ni mi ngi ci lalu hôpital jamono jii nii. Faaw nga àddu ci sëñ bi.
Waaw, wàllum actualité nag.
Waaw.
Muy Gaston Mbengue mi nga xam ne suñu borom dafa dogal yaramam sutante. Ba am ñu naan ñi ngi ko génne yóbbu ko bitim réew. Waaw, yàlla na ko suñu borom fëgg boppam, saafaraal ko tawat jooju. Te saafaraa ko ci wér. Xanaa di alerte rek.
Waaw.
Ci mboolem ku nekk ci réew mi te yëngu ci wàllu làmb, wala nga yëngu ci wàllu jongante.
Waaw.
Gën a fagaru dana ci baax. Ndax mystique dafa am.
Waaw. Dëgg la.
Te liñ naan abtaalu sexru, maanaam ak njibar dafa am. Te bu la xasee jàpp, daf lay attaqué ba attaqué sa wér-gu-yaram.
Waaw.
Am na ñoo xam ne piqué nañ crise.
Waaw.
Bañ ca jógee amatuñ lu leen neex. Njibar la leen ko def. Wax naa la fii ne la nit ku ci nekk war ngaa aaru, ndax nit dina dara dana la dal. Fekk loolu taxu ko woon a jóg. Sa ñàkk kaaraange rek moo la ca boole.
Waaw.
Loolu nag képp ku yëngu ci wàllu làmb wala wàllu jongante wala nga yëngu ci politique, war na nga jóg tax xoolaat sa entourage te taxawu sa bopp.
Waaw.
Ndax doomu aadama bi li àddina bi réy réy boppam boppam la fi am. Kon taxawu sa bopp ci wet googu day lu war. Njibar nag dafa doon lu doy waar a doy waar a doy waar a doy waar. Ñaare bu la jàppee dëgg te nga yeex cee jóg, fa mu lay jëmee du neex.
Waaw. Maar day taali.
Waaw, moo tax nit ki war a fagaru bala ngaa faju. Mag ñi daanañ wax naan nit da ngay fagaru bala ngaa faju.
Waaw.
Waaw, waaye lum la man lu mu mën a doon ci àddina, tam doon ak njibar wala mu doon tawat jum mën a doon wala muy tawat juta, ñun suñ ci jotee suñu borom mën na ci def tawfeex. Incha allah rabbi mën nañoo ko saafaral.
Macha allah.
Ba suñu borom delloo la ci wér. Incha allah rabbi.
Am na loo xamante ni du ñàkk ñu waxtaan ci. Procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Ñëwoon nañ fi nga wax ci wax yu kéemaane. Waaye procès Ousmane Sonko Adji Sarr wi itam, bëgg nañ ci ay leeral.
Waaw.
Le 16 bi la.
Le 16 la.
Waaw.
D'accord. Waaw, Ousmane nag yàlla na ko suñu borom dolli tawfeex.
Amiin waay.
Te jàmmal ko. Ndax bu dul dara sonn na.
Waaw.
Sonn.
Sonn na de.
Moom def na ko.
Waaw.
Ñu ngi ñaan suñu borom mu dolli ko wér.
Amiin waay.
Ak tawfeex.
Amiin.
Te kàttanal ko. Te dëgëral ko.
Amiin.
Loolu moom ñu ngi ko koy ñaanal ndax ay at a ngi nii boobu ba tey ci coono la nekk. Coono yu tara tar.
Ndeysaan.
Ndax nit ku ci nekk rek da nga koy xool ci sa bopp. Tey jii ku ci nekk bëgg nga dund dund ku dal, dund kook sa njaboot. Waaye nag dafa soxla loo xam ne ndawul. Muy réew mi.
Réew mi.
Dafa bëgg a jiite Sénégal yépp. Loola nag diis na diis goo xam ne yii muy jaar yépp ak coono yi lu ko suñ borom bëgg a teeñal la rek.
Ndeysaan.
Waaye bu muñee te wakiilu dellu ci suñ borom, suñu borom dana ko ci faye aw yiw.
Alhamdulilah.
Dana ko ci faye bànneex. Tey dana ko faye la muy sàkku. Mën na koo am ci lu sedd guy.
Alhamdulilah.
Lu mu gën a dellu ci boromam doyut. Ña koy ñaanal it, nañ koy ñaanal ci boromam.
Waaw.
Ndax yàlla mooy joxe nguur. Nit ki mënta jox boppam nguur. Suñu borom rek moo ko mën a jox nguur. Projet bii ñu jëm nag,
Waaw.
surprise mën na ci am. Incha allah rabbi.
Le 16 bi.
Le 16 bii surprise mën na ci am.
Surprise.
Incha allah rabbi.
Ci côté Ousmane Sonko, ci côté Adji Sarr.
Waaw, su ma nee la surprise moom.
Waaw.
Ci ñaari côté yëpp surprise daal mën na am incha allah. Le 16 moom li ma ci gis, surprise dana am incha allah.
Incha allah.
Bu soobee suñu borom.
Man daal nañ dalal suñu xel daal.
Nañ dalal leen seen xel bu baax. Yàlla moom bari na sutura te réew mi jàmm rek a fi am.
Waaw. Waaw. Waaw kay.
Réew mi nu nekk, jàmm rek a fi am.
Waaw. Moom lañ soxla.
Incha allah rabbi.
Moom lañ soxla.
Li Sëñ Tuubaa naan sallimtu min al aqdaa turran mahatija li rabbi wa baabun laahi lam yakku murtaja. Réew mi nu ne, jàmm fi am te bekkoor dana fi toxoo incha allah rabbi.
Waaw.
Sa borom dolli jàmm te saxal fi naataange. Barke borom Tuubaa.
Waaye Marème Faye Sall vidéo mi faaw ñu wax ci de.
Waaw, moom day dafa am ñu wax ne dañoo gis ay vidéo.
bàyyeegul de. Waaw.
Waaw, di wax ne yàlla na suñu borom dolli ñëpp sutura rek.
Amiin waay.
Tey xam le ne sutura si jàmbur moom, xaw yi ko ëpp naa def.
Waaw.
Ndax doomu aadama bi ku ci ne xoola ci sa bopp. Tey it képp ku wuññi suturay jàmbur, suñu borom dana wuññi say sutura. Te ku soxlawul sutura fii soxla nga ko ëllëg.
Waaw waaw.
Nit ñëpp a soxla sutura.
Waaw.
Kon nañ gën a wormaalante. Ndax moom yaay la, Marème Faye Sall yaay la.
Waaw.
Am na ay doom, am na njaboot.
Waaw, kon ku ci nekk xool ko ci sa waajur rek, nañ suturaalante te wormaal ñi fi ne.
Am na loo xamante ni sëñ bi, moom lay jàll doog a ñëw ci Sadio Mané, muy garabu ngóora yi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey.
Dëgg la.
Muy lu naturel loo xamante ni day faj ngóora ba mu set wecc ci nit ki.
Waaw, ngóora nag dafa doon lu lëmbi réew mi te garab yi bari. Waaye ñun ñu lay wax ne garab yi ñu yor amul benn effet secondaire. Amul daray loraange lu ci ne. Lu set la, lu set la loo xam ne ñoo koy defar ci suñ loxo bopp, saytu ko ba mu wóor. Tam doon loo xam ne du la lebal ay tey suba. Déedéet, da ngay naan tey mu tàmbali def tey.
Waaw waaw.
Te lum la jox du ko jëlaat. Bokkut ak garab yi nga xam da ngay jël, boo bàyyee mu dellu fa nga ne wala mu yées ko. Déedéet, kii lim la bàyyee dala koy bàyyee ilaa yawmi diin. Mooy garab yi kàttan yi ñuy joxe. Kii dañ ko defar ci anam yu sell. Da nga koy jël nga boole ko meew mu tàng, wala nga boole ko ndoxu kese bu tàng, nga jël ko naan ko. Su ko defee la nga cey sàkku da nga ko am. Saa soo ko gisul nag, jàppal ne soxna see ko sàcc moom.
Ah.
Waaw, boo ko tegee ci néeg boo ko gisul rek moo ko jël de.
Am na solo, waaye dañ jàll ci Sadio Mané mi nga xamante ni doomu Sénégal bi la, fa ngay tëjee sax d'ailleurs.
Jërëjëf.
Mu nekk ci ay xat-xat jamono ji gannaaw ba mu jógee ci Coupe du monde bi ba léegi. For nañ ci weewu béykat yi sax mën na am saison bi bu jeexee mu jógee foofu ci Bayern.
Waaw, mbirum Sadio Mané, ginnaaw sénégalais la, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko jàmm te kàttanal ko. Waaye loolu lépp day dellu ci cat rek, loolu lépp day dellu ci doomu aadama bi, cat. Waaw, ndax bu fekkee da nga yëngu ci wàllu football te doo jëfandikoo lu jëm ci cat, ay blessure moom doo ci jóg. Déedéet. Coow yi lay arrivé di gàllankoor sa dund, di la traversé yëpp, cat a koy waral. Te côté boobu dafa mel ne dañ ci xaw a néewal. Xawma li ñu am jot la, xawma lu mu mën a doon, waaye dañ ko néewal. Ndax doomu aadama bi, wax daal jigul bant muy jig doomu aadama. Xëy na biñ jógee ci Coupe d'Afrique bi coow li bari na, waaye yii ko dal daal moom cat ak ko teg.
Cat la.
Cat rek la.
Cat la.
Du leneen, cat.
Fa laa bëgg nga jaare fa rek tàggu mbokki internet yi nga xamante ni ñoom lay bàyyi xel fii ci Allô Sénégal, te xam ni nag du yàgg dara ñu dikkaat bu soobee.
Incha allahu rabbi, dañ leen ko may suñ bopp, ndax yéen moom kër gi seen kër. Te it ñi ngi leen ñaanal suñ borom dolli leen jàmm, gën leen a tawféexal, gën leen a dëgëral, ba liggéey bii ngeen ne ngeen am ci lu kaw seen jot.
Amiin waay.
Waaw, ndax nit ñu laabir ngeen, ñu baax ngeen. Di sant nag, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw Yàlla may nañu wér gi ak fekke gi bañ mën a toog fii di waxtaan ak yéen, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Tey ñaan suñu borom dolli ci réew mi jàmm rek. Te ñi ngi ñaan mboolem ku tawat te nekk ci réew mi, wala nga nekk bitim réew, wala foo mën a ne ci àddina bi, Yàlla na suñu borom fëgg sa bopp, saafaraal la ko te saafaraal ko ak wér. Ñi nekk ci kaso yi, Yàlla na leen sa borom teggil leen nattu yi bañ dellu ci njaboot gi. Di ñaanal ñëpp jàmm rek, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Sant gi yow lañ koy sant, ndax ñi jotaay bi bari nañu ko bëggoon sa digganteeg ñoom, waaye xëy na diggante bi nga xamante ni am nañ ko ba pare moom nga sàmm, moo tax rek nga accordel ñu ko. Ñu tamit jaajëfal la war nañu. Mu nekkoon Serigne Saliou Fall, boroom xam-xam, ñaankatu Yàlla. Ñun nag obligation la woon ci ñun ñu ñëwaat ci moom seet si ko, ndax bañ waxtaanee woon ak moom bee passé, xam-xam bi dafa bari woon lool, xajul ci benn émission. Ñu xaaj ko ngir yeggale ko tey. Te deuxième partie la, troisième partie bi di ngeen ko am semaine prochaine sax bu yàggul boo ngeen moytuwul. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.